Joyeux anniversaire.
Loolu neex defal tey.
Lu ma neex defal.
Waaw, dara ñaaw.
Jagbo docteur Djibi Diallo. Tribune yéene kaay nee na kii yéeg si kaw tribune bi du kenn ku dul maître Aïssata Tall Sall.
Ku war a yéeg ci kaw Bokk.
Fa la yéeg. Laaj ma ko mu jàkkaar lool.
Ku mu jàkkaarloo?
Cheikh Diba.
Moom la woo.
Man nag dama xam waaw.
Diba la woo.
Niñ koy wooyee.
Woo na góor.
Woo.
Woo jàmbaar.
Ah. Waa léegi dañu xamul ndax bete bete la wala déet, parce que nag Cheikh Diba bu ministre ak Cheikh Diba directeur, ban la ci woo? Ban Cheikh Diba la ci woo?
Mambay, bete bete yombul de. Kaña rek mooy bete bete, kaña rek.
Kaña rek.
Kaña rek kay bete bete.
Moo juddu.
Ndey kaña, baay kaña.
Kaña.
Maam kaña, doomu yaay Kaña, lépp kaña.
Ñëpp kaña. Ah, mais ñun ñam nañ bete bete ah. Boo juddee sant Njaay.
Nit ñi am nañ Bete bete ah.
Yaay Njaay, baay Njaay, boo juddoo Njaay kay bete bete nga doon.
Yombul nag, am na ci din mais yombul de.
Aïssata Tall Sall nee na laaj ma ku ñu woo.
Bàyyi leen Cheikh Diba.
Cheikh Diba la ñu woo. Ban Cheikh Diba nga oo? Bu Macky Sall wala bu Ousmane Sonko?
Woo na directeur, woo ministre, woo jàmbaar na wax.
Kon Cheikh Diba bu ñu kii bii la woo.
Global.
Global bi.
La woo.
Très bien. Cheikh Diba global bi nee na koy yow wax fa dëgg nag ministre des finances. Yow dafa mel ni daal xam naa daal sa xam-xam si wàllum chiffre daal war nañ ko xoolaat daal.
Ah mais ku liggéey ñu ne la sa liggéey dañ ko falsifié, nga taxaw fii ne.
Nee na ko daal loolu daal il faut ñu lijjanti ko, wax fa dëgg neex Yàlla. Yow daal mbirum chiffre daa mel ni daal des nga cëb yëngal daal. Mi ngi nii, du samay kàddu. Vous êtes un ministre des finances qui a des problèmes avec les chiffres. Waaye moom mi war a liggéey ci ay chiffres, boo amee problème ak ay chiffres, ñun fu ñu jëm? Gaal gi ba nëgul sax. Les solutions que vous nous proposez pour trouver de l'argent ne sont pas fiables. Aïssata Tall Sall mooy wax de. Kii c'est une voix autorisée de. Kii dafa xam nguur dëgg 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 dëgg.
Du ma na ko de te loxoom laalu ko.
Keroog kii nee naa la musóoram rek bu ko teggee rek teg ko sa Assemblée nationale rek doy na teewaay. Waxoon la moom mu ne teew de, bu musóor ko rek naka teg rek sa Assemblée nationale.
Non, dafa am.
Background la am.
Depuis 1998.
Terminé. Aïssata Tall Sall mu taxaw Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ni kii wax fa dëgg am na fa place.
Avocat international.
Wa
Oui.
Waaw.
Nee na que vous étiez là hier, démb yow la. Vous êtes là aujourd'hui, tey yaa ngi fi. Am da nga koo fàtte, boo ko fàttee ñu fàttali la ko. Boo bëggee mën nañ la ko vocal, réew mi ku nekk mën na vocal partagé.
Cheikh kay xaw ma lu muy wax waa koñ ba moom.
Ne la Cheikh démb ba Cheikh tey, boo bëggee ñu rek ñu vote ñu vocal la ko. Cheikh fépp, partout, everywhere.
Waaw.
Mi ngi nii. Aïssata Sall mooy wax.
Cheikh en haut, Cheikh en bas.
Nee na quand on parle des chiffres de notre temps, c'est vous qui étiez là bi ñuy wax chiffres yi ñuy falsifié. Yaa fi nekkoon Cheikh, tey Cheikh yaa fi nekkaat. Quand on voit la frénésie avec laquelle vous empruntez, ah Cheikh dikkaatal nag bul dem.
Xës.
Waa xës dikkaatal nag di baax di ah tukulóor li ñu wax ari.
Ari ari.
Non, ari moo ngi ñëw dikkaatal nag koy waxee. Arika.
Arga muy.
Arga Cheikh Arga bul dem. Nous devons nous mettre d'accord sur les points qui nécessitent donc une prudence accrue, parce que moom nee na bor nag mënta ñàkk.
Arwatam.
Arwatam bii mi xaaj na ci.
Arwatam leneen la.
Bii mi xaaj na ci.
Ah mais mooy lan affaire mooy lan yow?
Arwatam kay xaw ma mooy lan.
Damaa gis que dafa mel ni mooy kaay tamit quoi, arwatam mi ngi naan.
Nee na ko argaay jooni jooni.
Arga jooni jooni.
Jooni jooni fu nekk amatul xaar. Cheikh bul dem, argaay jooni jooni.
Jooni jooni.
Ndax nag bor bu dee mënta ñàkk cim réew, waaye nag nañu xoolaat bor bi.
Naam ndam ndam demul ndam dikk.
Ndam demul ndam dikkul. Kon Cheikh ci diggante bi. Tribune yéene kaay si Aïssata Tall Sall ba tey daanaka nag xamal na kon ay kàddoom kii nga xam ne moom mooy Cheikh Diba ci wàllum bor bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, wàllum bor bi. Rapport alarmant de Barclays mi ngi nii, la banque internationale Barclays alerte: la dette publique du Sénégal a atteint 119% de notre PIB en 2024. 119%, loolu moom yéeme na di. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Jamono joojee nag Assemblée nationale de rupture la ñu woote. La 15e législature traîne les pieds pour une assemblée donc au service des intérêts inclusifs du peuple. Des na yëngal. Une assemblée de rupture doit refuser d'être donc une chambre d'enregistrement.
Ba tey ña nga ca. La majorité de la population est pour la criminalisation de l'homosexualité et le retour de la peine de mort. Ba tey junju juñu fa wala waxtaanee ñu ko fa. En tout cas, rupture bi ñu doon xaar sa Assemblée nationale ba léegi gisuñu ko. Jamono joojee nag, maire bu Yëmbal Nord Babacar Ndaw def na ay jéego, daal dinay réhabilité ba noppi équipé maison de la femme bi nga xam ne moom moo nekk sa Yëmbal Nord, ba noppi dina xamal ne fii politique taxu ñoo jóg. Maison de la femme bi dañu ko def ngir jigéen ñi man fee daje di waxtaan loo xam ne nii mën na leen jëmal kanam ci wàllum koom sa dëkk ba. Walf Quotidien dikk des économistes.
Moo nekkoon Protocole wala chef de cabinet bu El Hadji Malick Gakou.
Maire bu Yëmbal Nord Babacar Ndaw. Moom na Babacar Ndaw bu Yëmbal Nord. Ah, waa jigéen ñi kontaan nañu si moom de.
Foofu daa xam banlieue bi de.
Walf Quotidien, des économistes sur l'endettement du Sénégal, l'inévitable cure d'amaigrissement, parce que nag jot na bor bi di màgg rek te arrêté.
Te kenn gisul dara.
Nañ ko chirurgie.
Mais waa ñu esthétique.
Duñ ko yóbbu Tunisie.
Nañ ko yóbbu Tunisie.
Wala ñu woo waa bio Kenya jox ko ci sirop yi mu wàññeeku tuuti.
Waaw.
Ah.
Daal di indi tay coca.
Andi tay coca.
Maa la ko wax.
Mais tamit mais nga bàyyi rek mu obèse nii rek dem di dem rek. Bu yàggee day explosé di.
Waaw.
Te ba pare li ma la fàtte wax. Loi de finance bi nga xam ne génne nañ ko. Muy rapport budgétaire trimestriel. Mais yéen mënoo leen prôner transparence ba pare ngeen jël rapport ba sànni ko ñi ñu toog di leen seetaan. Mais doo leen woote conférence de presse.
Ñu xool.
Bu ne ngeen wax fu mu dugg.
Ngeen wax.
Wax dëgg yàlla.
Ah, xaalisu pétrole bi ngeen.
Loolu de laa fi doon wax keroog.
Est-ce que feeñ na si xaalisu pétrole?
Gisoo ko ñu ko man de gisoo ko.
Amul trace si biir.
Gisuma ko de.
Yoon daal dañ ko sànni ne débrouillez-vous.
Waaw.
Waaye lu waay xam.
C'était une occasion pour expliquer wu sur énormément de choses.
Rapport guddi la, rapport guddi.
Waaw.
Centime bu ci nekk xaalisu Sénégal la. Sénégalais dañoo war a xam seen dërëm fan la Mais munoo jël rapport yónnee ko noonu toog ngeen jàpp seen ñàmbur.
Fu mu dugg. Suñu koppar la nag de.
Ministre ba dem assemblée wax ko ni mu bëgg a wax.
Suñu koppar la nag de, suñu koppar la nag. Mi ngi ni Souleymane Keita, économiste la, nee na hausse du risque donc de surendettement, la dette publique atteint 119% du PIB selon Bloomberg. Yéen kaay bi daal dina ci dikk na également ci rencontre sa Versailles dox ci diggante Macron ak ki nga xam ne moom mooy suñu président mu baax mi Bassirou Diomaye Faye. Ce que Macron et Diomaye se sont dit, yéen kaay bi daal na ciy dikk. Waly Diouf Bodiang fu mu nekk nii daal mi ngi defanteex Thierno Waly Sapali waxati na moom mu ngay defanteex Thierno Bocoum ndeysaan.
Waaw, d'accord.
Waly bàyyiwul kenn. Waly.
Mais il a pas mieux à faire, Waly Diouf Bodian, en passant.
Waly Waly wax dëgg neex laa bàyyiwul
Vraiment, vraiment.
Port bi mi ngi dugal xaalis.
Xam naa port bi daa dox.
Ah, damay laajte.
Port bi daa dox xëj na moo tax mu am temps.
Dafa amoon loo amuloo loo def.
Asma, port baa ngi ci naufrage. Le second naufrage.
Les Échos yéen kaay.
Mais mais parabole bi ministre bi def loolu lan la, kan fan la gën a jekk?
Daal dinay dikk ci magistrat Ci
Li mu wax li gaal ak ndox fan bu bënn fan lay
gaal gu bënn, waaw.
Port.
Port.
Port rek, ah nga dëgg nag de, waa port nag.
La dooree de.
C'est que gaal gi man li ko bënn laay laaj ba léegi. Parce que dana bu doon benn bënn sax dina neex kii. Waaye mi ngi bënn fu ne. Gaal gaa ngi bënn fu ne.
Yow yaa leen koy laaj, yow lébu nga, yow lébu nga, yow lañ koy laaj.
Ah, ñun lébu yi moom wax fa dëgg gaal gi bënnee fu nekk biir géej moom.
Ah.
Ñi mën a fay fay leen.
Daloon na Titanic de, daloon na Titanic.
Ñi mën a fay daal fay leen tamit.
Daloon na
Ñi mënul fay nag nañ toog te xaar yàlla. Bët bu rafet.
Xam naa daal Xam naa daal doo daan bu rëy rek la bu mbëkk rek.
Les Échos nee nañu nag gaal gii ak bënn fu nekk, ñoom magistrat yi du ñu toog di xulli bay suux.
Déedéet.
Parce que la xew lay xeeñ sa Assemblée nationale, modification règlement intérieur bi, ñoo ngi xippi seen i gët di xool. Il soupçonne une volonté d'assujettissement de la magistrature. Comme ëllëg à tout moment mën nañ leen oo di leen àtte. Wala di leen déglu. Xam nga Alioune Souaré mi ngi ci doon wax fan yii, député Alioune Souaré bi nekk Tëngéej, en fait député la woon. Nee na en tout cas ñoom ci boppam ñi ngi xippi seen i gët di xool, du ñu nangu mukk ku leen di ñàkkal fayda wala ku leen di doyadil.
Waay.
Mi ngi nii, yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Waaye nag jamono ji nga xam ne gaal gi dafa bënn fu ne, ku nekk di xool foo jaar. Assemblée nationale démb daal daanaka mbeeraay moo fa xewoon. Lu samay kàddu, Les Échos moo ko waxoon.
Ah bon?
Noce parlementaire wala noce à l'Assemblée nationale pour une simple clôture de session. Déjeuner gargantuesque pour les députés avec un célèbre traiteur.
Macha Allah.
Dîner copieux pour inviter donc trier sur le volet le soir au moment où Gorgorlu cherche le diable pour lui tirer la queue.
Baamtu ko.
Nee nañu jamono ji nga xam ne góorgóorlu yi ñoo ngi taf yëngal di dundee gobar jaas yi. Togg añ tubb cereer wala ñenn ñi am ñu reer, ñenn ñaa ngi mbëkk rido yi, ñii ci mayga yi, ñii nga xam ne ñoo ngi jënd cere ci bopp koñ ba. Jamono joojee boo demee Assemblée nationale démb, daanaka nag déjeuner boo xam ne ni mucc ayib.
Dañ doon noos.
Noos moo fa amoon.
Añ bi quoi, añ.
Waaw, añ bala.
Ñoom gàmbaas ak ñoom seen.
Waaw.
Assemblée nationale dafa am caisse noire.
Waaw.
Waaw, am na kees, am nañu kees. Ñaata million la sax?
Moom président.
Autour de 500 millions la ne ñoom ñëpp institution yi.
Buñ boolee yëpp kees yi.
Oui.
Caisse boobu kese mënuloon servir de payer les salaires là.
Oui.
Le que
Mais amul benn njariñ kees yi.
Yàlla baax Yàlla baax na.
benn njariñ amu ko. Te duñ ci wax te ñu ngi ne patt ak moom. Kees yi bëri nii dafa araam.
Kan moo fi génnoon naan yàgg naa dawal oto takk montre?
Kan? Moom la, moom mi.
Moom mi assemblée.
Non, taay laa gis ci benn interview de.
En tout cas nag, kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko.
Waaw.
Nee na dàq na, yàgg na sañse.
Déedéet, Ousmane Sonko mii la mu wax démb ci benn vidéo, benn entretien bu mu doon def, mu ne bu doon moom, Yàllaa def, Yàllaa xam li tax defu ko président, waaye bu nekkoon président, ñii di wax ñi ñëpp du ñu fi wax.
Moom loolu la wax.
Mi ngi nii.
Dina yéex a.
Colère triple XL nag de l'opposition, ku si nekk mer na, ku si nekk wax na si. Mi ngi nii, nee na Ousmane Sonko moo ne: Dieu sait pourquoi je n'ai pas été élu président de la République. Nous sommes dans un pays où seuls ceux qui devraient donc se taire prennent la parole. Thierno Bocoum daal di koy tontu, nee na ce n'est pas un hasard s'il multiplie les rapprochements avec les régimes militaires de l'AES et de parti communiste chinois. Tout s'éclaire. Au fond, son aveu le plus révélateur est ailleurs. Nee na nag li nga junj xam nañu ko.
Ah bon?
Xam nañ fi nga bëgg a doxee. Am na keneen ku ci wax de, ex-juge Dème à Sonko: chaque mot que tu prononces, chaque promesse que tu formules, chaque menace que tu profères révèle ce que tu es vraiment: un dictateur en puissance, dissimulant donc de moins en moins son projet de gouvernance totalitaire. Ba tey ñoom ñooy wax. Gis nga, ku si nekk ak na nga gisee nag kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ci benn vidéo.
Mais moom, est-ce que yooyu defu ko pour def contre-feu? Di nappaate tëgg ko pour gars yi bañ a wax ci bor
Non, wax yi sax wax
Waaw, ci bor yi, waaw.
Et puis bu yàggee, xam nga boo ko topp day yàq sa jikko daal.